ربي يا أحمد على محمد حلي خير الصلوات سمد. ربي يا أحمد على محمد عليه خير صلوات سمد. بارك لي اللهم في حياتي وجل فؤادي وتنالي.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wa ashrafu salaati wa atamu taslimi ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajmain. Ñu dellusiwaat ngir mottali laaj yi nga xam ne moom la fi mbokk yi rotal, ñu dimbali ko Yàlla sunu borom subhanahu wa taala, moom mi nga xam ne moom rek mooy aji xam ja, te ñaan ko tey ci bis bu tedd bi, muy bis bi ñuy woor ngir yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko santaane woon, muy woor bisub Arafa. Yàlla nangul ñépp rek, moo xam ña nga xam ne dañoo woor ca altine ja ngir dàkk bis ba waa Màkka di taxaw, ak ñi nga xam ne dañoo woor ci talaata ji ngir ne moo nekk seen juróom ñeenteelu fan ci weeru tabaski. Bu dee laaj bi ci tege, mbokk mi day laaj koo xam ne dafa juddu ginnaaw bi baayam génnee àdduna, maanaam daal baayam bi muy génn àdduna dafa bàyyee yaayam ab ëmb, waaye ëmb ba feeñutoon. Bañ doxee ab diir nag ab ëmb daat cay feeñ. Waaw, kooku moom day doon, kooku moom day doon même bu fekkoon ñu miiras ba noppeet, faaw miiras moom dañ koy defaraat, ndax moom faaw ñu danañ xool ab cëram, bu dee góor la danañ ko jox ab cëram, bu dee jigéen la danañ ko jox ab cëram. Ndekam bi baayam di faatu booba mi ngi ci biiru yaayam rek, moo xam ëmb ba teel naa feeñ, yeex naa feeñ, lu mu ci mën a doon, loolu amu ci solo. Lu am solo daal mooy heure bu njegee ne ndekete kat diw mi faatu soxna si mu fi bàyyi ndekete daa ëmboon, ñoo ko xamutoon. Waaw, léegi nag xam nañ ko, su boobaa kon faaw danañ xool ab cëram ñu génne ko. Bu fekkoon fekk nañu miraas ba noppi, danañ xool lan mooy ab cëram, wàññiwaat cër yi jox ko wàllam. Wallahu aalam. Bu dee laaj bi teg, mbokk mi laaj ne ndax waxtu wi nga xam ne dañuy tere ku ci jaay, ndax danañ tere ku ci lan, danañ tere ku ci saraxe. Waxtu wi ñuy tere ku ci jaay mooy wan waxtu? Mooy ajjuma bu ñu noddee nodduk ñaareel gi. Waaw, kooka nag moom jamono jooju lenn rek lañ la ci digal, mooy julli. Xam nga nodduk ñaareel gi moom mooy fekk imam ñëw na ba toog, ñu noddu ba nodd gi jeex, kooka xutba doo nga ci des, kooka nag amul lu fi nit ki def. Kon kooka lépp lu nit ki doon def rek na ko bàyyi, lu dul teewlu déglu xutba bi. Bu fekkoon mu yeex tamit ngir ngànt, na waaxu dem ca jumaa ja jàll. Waaw, bu Yàlla dogalee muy dem ca jumaa ja rek gis ko soxla mu ndimbal mu yëkkati jox ko, loola ayut. Waaye daal jullit bi na xam ne waxtu woo moom benn ndigal moo fi am, mooy déglu xutba bi ak dem julli ji rek. Wallahu taala alamu sawaaba. Waaye nag nekkul nag ne ni ñu waxee ne bayu dafa araam, ñu ne kon doo dimbale kenn wala boog boo romboon kenn sarax. Waaye nag bul jël sa temps, bul toog fu ñu lay fekke ba nga fa toog naan nag, maanaam bu mu la fekk ci kër ga ba nga naan damay saraxe rek du ma saraxe, daa laa war a fekk ca jumaa ja nga toog. Kooku nag moom xam nga mënta saraxe ndax dafa toog, te bu toogee tamit tere nañ ko saraxe, ndax lañ ko digal mooy foofu mooy déglu xutba bi, bañ a def benn xeetu yëngatu wala dara. Bu bëggee saraxe na xaar ba julli ba noppi. Wallahu taala alamu sawaaba. Laaj bi tege, mbokk mi laaj sujootu alquran, neen dafa dégg ñu ne am na waxtu yuñ koy tere, moom nag li waxtu yu mu ci xam mooy ginnaaw takkusaan. Déedéet, noonu mu waxee sax du noonu. Ginnaaw takkusaan kenn terewu ci sujootu alquran. Waaw, boo julee takkusaan bu noppi mën ngaa sujoot sujootu alquran. Fañ koy teree mooy bu demee ba timis di jub si, timis di waaju jot, waaw, foofa lañ koy doog a teree. Waaw, bu demee ba takkusaani suuf jot, nga ne muxtaarum tis takkusaan moom jeex na, maanaam timis mi ngi jege si, aha, ker gi sedd na guy, foofa lañ koy doog a teree, jant bi tàmbalee xonq. Amaa ginnaaw takkusaan moom tere nañ fi naafila, waaye tere fu ñu fi sujjóotu alxuraan. Bu fekkee da ngay doog a sëlmal takkusaan rek ba keroog jant bi tàmbalee xonq, kooku maye nañ ko. Waaw, su ko defee nag kon bu jant boo jullee takkusaan ba jant bi tàmbalee xonq ba keroog ngay julli timis ba sëlmal, diggante boobu lañ ko tere. Naka noonu boo jullee suba ba jant bi waaj a fenk ba keroog jant bi fenk ba noppi, waaw, diggante yooyu yëpp dañ koy tere. Maanaam boo jullee suba rek mën ngaa sujootal alxuraan ba keroog nag jant bi mu leer, nga ne jant bi mi ngi waaj a génn, subaa kon tere nañ la ko, boo doon jàng alxuraan doo ko sujoot ba keroog nag jant bi Fenk ba yëkkati ko tuuti insha allah, wallahu aalam. Bu dee laaj bi tege, mbokk mi laaj ne daa am imaam joo xam ne da doon julli, waaye ca ñetteelu ràkka ba da caa jàng saar. Xam nga ñetteelu ràkka dee su ci jàng saar, mun imaam ba da caa jàng saar, waaye la ca yéeme nag mooy imaam ba mu noppee da koo sujjootal, mbooloo ma sujjoot, mu noppee ne mbooloo mi yéen waru leen a sujjoot, ndax sujjoot moom sama sujjoot la, man rek maa war a sujjoot. Waaye imaam jooju de moom xam naa ne warees naa xoolaat mbiram, mel na ne taxul moo xam lu yaatu lool lool ci wàllu diineem, wala bokkoon juum na. Juum na ñaari njuumte. Bu njëkk mooy ñaari ràkk yu mujj yi kenn du ci jàng saar, waaye boo juumee ba jàng saar doo ko sujjootal. Boo juumee ba jàng saar foofa amut baada salaam, foofu deesu ko sujjootal, kooku dara nekku ci, ndem da ngaa juum. Boo ko tayoon sax dañ koo sib rek, waaye ba tey deesu ko sujjootal. Ñaareel bi mooy bépp sujjoot bu war imaam rek day war maamoom. Imaam mënta wax ne man sujjoot bi man la war, waaye wër leen yéen maamoom, déedéet, loolu ba tey njuumte la. Kon ñaar yëpp juum na foofu, wallahu aalam. Laaj bi tege, mbokk mi laaj wat sikkim ak wat ay naanu. Waaw, loola day dañ koy tere, dañ koy tere. Léegi nag ndax wat ko bam jeex takk takk la ñuy tere, wala ndax laal ca dara? Waaw, yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal daa santaane woon ne sikkim dee leen ko bàyyi, bu leen ko laal, bu leen ko faagaagal. Rawatina bu dee ci mazhabu imam Malik moom, def naa waykat ba nee na wa xalqu lixiyatin wa shaaribin xaram ta'dibu man yafaluhu ala al imam. Wat sikkim ak wat ay naanu atte mooy dafa xaraam, te kooko baaxoo def sax imam dalaa war a yar, imam dalaa war a yar, wallahu a'lamu. Laaj bi tege, mbokk mi di leerlu nee na vidéo yi ak vocal yi ñuy partagé, def naa lii moom tontu woon naa ko ba noppi, naan xarum tabaski lépp njariñ la, boo daggee ci geen bi def nii, boo tibbee ca suuf sa, mu ne waa loolu moom baa xarum tabaski mi duñ ko far soppi ko xërëm. Aha kay, day far soppi ko xërëm. Xam nga moom ndeysaan ñun lépp luñ dugg rek dañ cey dugal mbirum ceddo. Waaw, ba ci jaamu yàlla yi lépp luñ dugg fi ne, te fi ne ñu bari gëm nañ ko ba di ko def, te loolu gis nga day yàq ak jaamu yàlla, dalay yóbbu ci bokkaale yàlla, dalay yóbbu ci lu bon. Xaru tabaski bu fekkee ne am na lu ca baax, yonent bi jàngale na ko. Lu tax yonent bi jàngalewul loolu? Waaye yonent bi da koo xamutoon. Lan moo tax yonent bi njariñ li nekk ci xeru tabaski ni ko waajooju di waxee ak ñenn ñi di ko waxee naan boo di def nii, boo jëlee buum nga takkoon fam defee nangam nangam, waaw loolu yonent bi da koo xamutoon. Waaw, lu tax jàngaluñu ko? Moom jàngale ñu tabaski, yonent bi jàngal na mboolem lu aju ci wàllu tabaski. Waaye lan moo tax jàngalewut ne béjjën bi mën na lii, deret ji mën na lii, danga mën na lee? Lu tax jàngalewut loolu? Mooy loolu dafa amul njariñ, dafa wérut, nekkul dëgg, nekkul dëgg, loolu nekkul lu wér. Yonent lépp lu ca wér yonent bi jàngale na ko. Léegi ñun dañoo tàmm ceddo. Dëgg la, mën naa mag ña daa nañ ko def, waaye yan mag la? Mooy mag ñi nga xam ne dañ daan topp wàllu aada, dañ daan topp wàllu mbirum ceddo, waaye mag ñi civilisé ñi, mag yi diine yi. Waaw, loolu danaa ko faral di wax, di leen bàyyi xel baatu mag ñi. Am na ñoo xam bu ñu nee mag ña rek dañoo defe ne loola mag ñi lu ñu def dañ ko war a def, déedéet. Waaw, mag ña am na ñu leen magoon, ñooña am na ñu leen mag. Yow mi ab jullit bul dégg rek ñu ne mag ña daa nañ def nangam, déedéet. Yow kenn yónniwul mag ñi ci yow, yàlla wax la ne la royal mag ñi. Waaw, lu mu la wax royal yonant bi. Kon nag bu dee amoon nañ ay mag Sénégal ñoo xam ne ñoom ceddoo lañ xamoon, ñoom loolu lañ xamoon, jël bopp xar bi def nii ñal nang, loolu lañ xamoon. Waaye ba lislaam ñëwee, lislaam daa dàq loolu, daa di andi nag ne lii kat yonant bi waxu ko lii, yonant bi lii la jàngale, dañoo war a bàyyee loola. Waaye ñun dañuy bëgg a nekk jullit nekk ceddo. Waaw, bëgg a rey sa xaru tabaski ba noppi bëgg a jël yëfi ceddo, tibb tànk bi, tibb nangam, lu ne nga bëgg koo def naan day faj nangam. Loolu boo ko defee wax dëgg yàlla, waxuma la sax sa tabaski, waaye mboolem say jaamu yàlla yaa ngi koy rëppeel, ndax yaa ngi bokkaale yàlla, yaa ngi seenu njariñ fu njariñ nekkut. Waaw, buum nga ko takk rek ñu la faaw da nga koy def nii, da nga koy def nangam, nga daal di gëm ne loolu am na ba di ko def, mooy yow moom sa ngëm yàlla oyof na. Kon yàlla la ñuy topp, lépp lu wér lu ñuy xam ne lii baax na mooy ndax dëppoo na ak li yonent bi jàngale woon. Bu dëppoo toog moom sànni la ci àll ba. Loolu boo ko defee nekku ne da ngaa bañ mag ña, déedéet, daa fekk yonent bi moo la gënal, daa fekk ne yàlla dañ la kii laa yónni ci yow, waa kii moom yónniwuma ko ci yow, lu tax nga dem di topp kee gën a gëm kee ci kii? Waaw, ñun ceddo gi dañ ko bëgg lool. Ñaare buñ nee lan, ñaare buñ nee mag ña, ñaari mag a am, mag yoo xam ne magi diine la. Lu tax duñ topp magi diine yi? Lu tax? Xam nga yooyu doo dégg Sëñ Tuubaa mukk ne xar mi da ngay tibb tànk yeeg, da ngay tibb suuf si nga ko tëddee woon ak da ngay jël buum gi. Sëñ Tuubaa du jàng, Alaaji Maalik du jàngale lool. Magi diine yi ñun buñ dee bay topp mag ña, duñ sax topp magi diine, waaye dañuy topp magi ceddo ya. Waaye lii yàgg na fi, mag ña daanañ ko def.
Moo tax Yàlla xas na ci yéefar yi ne leen bàyyi leen lu ñu wax ngeen ne lii mag ña daa lañ ko def, déedéet. Waaw, inna wajadna abaana ala umma wa inna ala atharihim muqtadun ak muhtadun. Waaw, boo ne lu tax lii bàyyi bu leen ko def, ñu ne lii kat mag ña daa lañ ko def te yàgg na fi. Alxuraan mooy nettali de, nee na yéefar yi loolu lañ daa def. Loolu nag ñu bari ci ñun jikkoy ceddo jooju daa nekk ci ñun. Waaw, kii bi def na nii day faj nangam, boo daggee nangam ba yooyu wax dëgg Yàlla ku koy def kon ne ko mbokk mi waxee, loolu yow moom tabaski woo, yow moom xërëm ngay def wala bokk yëfi ceddo, waaye yow moom tabaski defatoo ko. Bu fekkee da ngay tabaski, da ngay xool ni ki jàngale tabaski, ki Yàlla yónnee ko demal nga jàngal gaa yi tabaski, jàngal ko waa Sénégal, jàngal ko waa adduna bi, kooku la ñu war a déglu, moom moo war a wax lu baax ci xar meeg lu ci baaxut ak nuñ ci war a def. Kooku nag mboolem lu ci waroon jàngale na ko. Bu ñu ko luti ko bàyyi fi ay waxam nag dem di topp jeneen wax, li muy tekki mooy ñun ñeneen lañ gën a gëm ci yonante bi. Kon nag bu ëllëgee bul jàppale kon kooka nga gën a gëm ay waxam ci ki Yàlla yónni ci yow. Wallahu aalam. Alhamdulillah. Bu dee laaj bi tege mbokk mu baax mi nee na koo xam ne dafa fase soxnaam, dafay nekkul nag ku nekk bitim réew, xëy na mu fase soxnaam, waaye waa kër gi mbokk yu mel noonu daal ne soxna si toogal muñal rek nangam nangam ba soxna sa toog na, waaye borom kër ga nag moom waxul dara, maanaam xëy na moom néewul soxna si toogal, waxtaanuñu ak moom ba mu d'accord, waa kër gi daal ak mbokk yi ñoo arrangé ba soxna sa toog. Waaye loolu moom teewul fase mi ba léegi mi ngi fi. Waaw, loolu moom teewul ba léegi fase mi am na moom, ndax ki war a fay li moom fay liwut, ndax waa kër gi moom tëkkuñ soxna si, jëkkër ji moo takk soxna si. Kon bu fase dee am ba jëkkër ji fase ko, bu dellu ginnaaw dem jëkkër ji mooy dellu ginnaaw, waaye soxna si kese bu toogee ak mbokk yi ne ko toogal, loola taxut soxna si taxut sëy am fa. Kooku fi ne fi mu toll nii bu fekkee yëgaluñ ko jëkkër ji ba mu yëg ko ba ànd ca, bu idda ji jeexee sëy ba moom tas na, seen diggante araam na, du ko mën a, duñ mën a sëyati lu dul ne da koy takkaat, da koy takkaat takk gu wér. Kon mbokk yi jekki-jekki rek ne la toogal nangam, loola dañ cay boole, boo toogee dañuy boole woo borom kër ba ne ko waxtaane yow soxna si, léegi daal dañoo bëgg lépp dellu ci jàmm, léegi toog na ba jëkkër ja d'accord. Su boobaa nag moom jëkkër ji même bu waxul soxna si dara, waaye nee na waa baax na, kon comme ndegam def ngeen loolu, loolu baax na, daal d'accord ca loola, daal di ànd ca la mbokk yi def, loolu moom fayli na ko, loolu moom fayli na ko, doonte waxut ci làmmiñ na, waaye mu ne ko fayli nañ soxna si kat ba toog na, mu ne mu d'accord ca loola ànd ca, loola moom fayli la, loolu moom fayli la. Kon daal buñ ko defee yëgal ko ko mu ànd ca, loola fay. Waaye nag buñ ko defee te moom yëgaluñ ko ko, te moom néewul fayli naa, yëgaluñ ko ba mu ànd ca, kon toogaay boobu amul benn njariñ, ndax idda jaa ngi dem rek, heure boo idda ji jeexee sëy ba moom tas na, buñ bëggaat dañ koy takkaat. Wallahu aalam. Laaj bi tege mbokk mi laaj ku doon julli far am ku jël alalam daw, nu muy def? Xanaa dagg julli ga dem lijjanti alalam ba noppi. Day dagg julli gi dem lijjanti alalam. Julli heure bu ci nit ki duggee rek, bu gisee maanaam maslaha, bu gisee loo xam ne bu ko fajut léegi kat loolu dana ko lor, da koy def. Mi ngi mel ku doon julli jaan wut si ko, wala muy julli yu mel noonu, muy julli ba mu fàttali ko ne am na alalam da koo teg foo xam ne wóor te sàccee mën nañ faa dugg, loolu lépp day dagg julli gi dem defar alalam ba mu yéwén, julli gi moom du weesu. Subaa mu daal di ñëwaat liqaamaat tàmbaliwaat julli gi. Ndax mën naa mu dëggul julli gi sa xelam du dal, ndax ku teg say bagage yaakaar ko nit ñëw jël ko, kon kooku day bàyyi loolu dem lijjanti alalam ba aajoom faju muy doogu julli. Wallahu aalam. Laaj bi tege mbokk mi laaj ku jëkkëram faatu kañ lay tàmbali idda. Waaw, xanaa bu fekkee jëkkër ji ci bëccëg gi la faatu, bu timis jotee rek idda ji daal nay dugg si. Waaw, bu timis jotee rek idda ji daal nay dugg si. Maanaam daal bis bi daal, ci biir bis bi daal, bu dee jëkkër ji ci biir bis bi, ci biir bëccëg gi la faatu, kon moom xam nga bis mi ngi tàmbali, mi ngi jeexe fi timis yem. Waaw, fi timis yem rek la tàmbali. Bu fekkoon Yàlla daa dogal nag jëkkër ji faatu ci guddi gi moom, incha allah kon naka wóone dugg na ci idda moom, na laa di waaj. Idda nag amut lu ñuy waaj, da ngay dégg ñu naan ña ngay waaj, déedéet, loolu amul waaj. Jëkkër ji bu xasee ba faatu rek, waaw, bu xasee ba faatu rek ba bis bi jeex, bis bi nekkoon jeex, wala boog bis bi moom ci guddi gi la, na la woon dugg nga ci idda. Amut, nekkul lu ñuy waaj, lu ñuy préparé naan dañuy xaar bis nangam lañ koy tàmbali, déedéet, tàmbali na bu yàgg. Loolu jigéen ñi dañ ciy juum. Waaw, dañuy bàyyi ba dëj bi jàll ñu doog a tàmbali, loolu amut. Ndax idda ji moom mooy tàmbali boppam, yow mënoo koo tàmbali, automatique la. Jëkkër ji faatu mooy waral mu tàmbali. Subaa dañuy wax nag bu dee daa faatu ci bëccëg gi, kon idda ji dëgg-dëgg ma koy tàmbalee buñ noddee timis rek dugg na ca. Wallahu aalamu. Foofa nag am na ko fay laaj ne xawma lan daa bëgg ñu wàññi ko, loolu nag mënuñu ko wàññi, ndax wàññi moom ñëpp mën nañ ko. Xam nga nit da ngay sàkku ci nit ki mu defal la loo mënut, waaye loo xam ne mën ko ko nag loolu jërul sàkku ci kenn. Kon bu dee da nga am mbokk moo xam ne day iddaw, nga bëgg a xam kañ lay jeex, waaye 4 weer 10 fan Kay wax dëgg Yàlla neex naa wàññi. Loolu moom du man maa koy wàññi wala keneen a koy wàññi, ndax wàññi moom yomb na. Ni may def dong soo ko doon wàññi moom ngay def, moom ngay def. Su ko defee tamit li nga xam dañ koy sàggane mooy dañoo war a xam idda ji kañ la ko ndaw si tàmbali woon ci weeru olof yi, waaye deesu ko xool ci weeru tubaab, ci weeru wolof lañ koy tàmbali. Kon deesul wax a 23 wala wen nangam, weeru wolof lañ koy xool. Lislaam lépp ci weeru wolof yi la koy teg. Gis nga weeru koor ci weeru wolof lay jar, weeru tabaski bi weeru wolof la, waaye deesu ko jàpp ci ay dati kii, ndax bisu tubaab yi ak bisu kii daa bokkut. Waaw, ndax bu dee weeru wolof te mooy calendrier musulman rek, moom léeg-léeg day nekk 24, léeg-léeg mu nekk fanweer. Bu tubaab bi nag moom fanweer lay doon wala mu nekk 31, lu dul yenn weer yu ndaw ndawaan yi muy nekk ay 28, te yooya daanaka am at lay doon. Kon gis nga day duñ bokk. Kon lépp lu ñuy jaamoo Yàlla ci wàllu lislaam rek ci calendrier musulman ci weeru wolof yi lañ koy xool. Wolof nag daa topp weeru arab yi rek, daanaka benn la. Subaa kon moom ngay xool. Su ko defee nag weer wa muy tàmbalee, nga xam ne moom xëy na du nekk ci tàmbali weer wi, weer woowu da ngay xool la ca manqué rek. Ci misaal, kii jëkkëram daa faatu bi ñu amee 10 fan ci weeru olof wi. Su ko defee kon moom léegi xam nga nee nañ ko iddawul 4 weer ak lan ak 10 fan. Su baax léegi 20 fan yi des ci weer da koy iddaw. Bu jeexee léegi nag 4 weer yi moom mën na ko da koy wàññi ci ay weeru olof ba mu jeex tàkk. Weeru olof wu ñu dugg bu jeexee moo ñu ne am naa benn weer, dégg nga. Weeru olof wu ñu dugg bu jeex mu ne am naa ñaar, ba ca def mu ne am naa ñett. Bu ñeenteel ba nag, waaw, bu ñeenteel ba xam nga moom du ko mën a matal, ndax lan? Ndax weer wële amoon na ca lan? Amoon na ca 20 fan. Kon weer wa ca des bu ca defee 20 fan rek day daal di mat, ndax 10 fan yi day mottali 20 fan yi mu mat weer ak yeneen 10 fan yi. Waaw, xamul xam ne li ma bëgg a wax am déet. Maanaam su ma ko doon misaal ci weeru tubaab, bu fekkoon ne ci weeru tubaab lañ koy xool, weeru tubaab weer wi ngay tàmbalee nga xam ne moom tàmbaliwul ci bopp weer wi, da ngay xool ñaata moo ci manqué rek nga wàññi ko, xam ne nangam moo ci manqué, juróom benn fan ci manqué, ñett nangam fan moo ci manqué, mu jeex. Su ko defee nag léegi weer yi moom day mat sëkk. Weer yi moom bu nekk jërul mu nekk fan weer, déedéet, nan weer yi mat rek. Bu fekkee Yàlla dogale weer wa feeñ ca 29 baax na, weer la. Bu Yàlla dogale weer wi feeñ ca fanweer ba tey weer la. Moom bu lu jéem wàññi fanweer fan, déedéet, wàññil weer. Léegi nag weer wa nga xam ne moo manqué woon moom, léegi boo defee say weer ba weer yi mat, da nga koy mottali rek mu jeex. Waaw, kon mbokk mi di laaj moom na xool na ko wàññi, ndax wàññi moom yomb na, wàññi moom yomb na. Boo ci defee tuuti effort rek, waaye rek loo man mënoo dem ci nit ñi naan defal leen mu ko defee yow man nga ko. Boo ci def da nga ci def effort dala koy jaral, wallahu a'lam. Mbokk mi di laaj, maa ko xoromu la, sunu mbokk Moodu Moodu la. Yal na Yàlla sàmm leen te dolli leen a aar, defal leen seenu bëgg te dëgg tukki yi na mettee ak nañ cay daj, wax dëgg Yàlla metti na. Yàlla sàmm leen ndeysaan te defal leen lu gën bañ toog. Nee na Moodu Moodu bu ñibbisi moom ndax day wàññi julli? Xam nga loolu lu xoromu la. Yow ñibbisi nga kay, yaa ngi fi nga dëkk ba noppi di laaj ndax damay wàññi julli, loolu mënta nekk. Xam nga ne aha, man yow mënoo wàññi. Kon yow fa nga nekkoon da nga faa tukki woon. Bu fekkoon sax laajoon loolu sax moo gën a yenu maanaa, ndax ñibbisi na fi ma dëkk ba ndax damay wàññi moom, xam nga xel nanguwu ko, ndax yow tukki woo, yow da ngaa ñibbisi. Boo jógee Italie ñëw Sénégal tukki woo de, da ngaa ñibbisi, da nga naan ñibbi woon naa. Waaye bi ngay dem it, bi ngay dem Italie tukki la, tukki la tudd. Waaye nag comme ba nga tukki da ngaa tukki ngir toog liggéey, moo tax léegi du tuddatu tukki, kooku moom liggéey la tudd, liggéey la tudd. Kon boo demee Italie doo mën a wàññi ndax da ngaa liggéey si, tukki woo. Ki tukki mooy ki ñëw war a def benn fan, ñaari fan, daal di wàññeeku wala ñett. Kon yow da ngaa bëgg a toog ngir liggéey, kooku tukki woo, da ngay liggéey, da ngay toog ngir liggéey. Moo tax yàgg waa dëkk baa yem, da ngay matal julli. Bi nga ñibbisee moom taxul di wax, yàgg waa Sénégal ñi nekk Sénégal yéen a yem, da ngay matal julli, wallahu aalam. Mbokk mi laaj na dafa am jafe-jafe wérgu yaram, ab docteur ba docteur yi xool ko ne dañoo war a am lu ñu dagg ci ab cëram, mu ne bala moo ko def na ko laaj. Waaw, loolu moom docteur yi rek lañ cey déglu, l'islam sax docteur yi la cey déglu, ndax docteur yi ñoom ñoo xam loola. Te nag Alxuraan nee na fas al bihi xabiira, mbir mu nekk da nga koy bàyyeek ña ko xam. Kon docteur yi jàng wàllu faj, buñ xoolee tànk ba wala baaraam ba wala nangam ba xool ba gis ne lii dagg rek moo ca war, buñ ko dëggut dana jur leneen. Subaa kon subaa loola ci la lislaam di ànd, dañ ko war a dagg. Wallahu a'lamu, na ko Yàlla defal ak wér. Mbokk mi laaj wax ki ñu wax ne bu ñu duggee weeru tabaski Dañuy tere watu ak lewwi ay we. Loola nu mu demee? Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ne bu ñu xasee ba dugg weeru tabaski, képp koo xam ne nar ngaa rayum tabaski, kon bàyyi ci xel, kon waxul jullit ñëpp. Koo xam ne daal Yàlla dogal na ma am nga yéeney dundal sunna si yonent bi sallallahu alayhi wasallam, te moo di sunna suñ maam Ibrahima, rayal ko xar, def sacrifice boobu, tuur deret ngir jëmmi Yàlla. Bu ñu xasee ba dugg weeru tabaski, bul laal dara sa karaw, bul laal dara say wex, bàyyi ko. Boo rayee sam xar ba noppi, wala bu ñu la rayalee sam xar ba noppi nag, boo bëggee watu watu, boo bëggee lewi say we daal di lewi say we, insha Allah. Kon loola sunna la, loola sunna la. Sunna nag bokkut ak ne bu la neexee def, bu la neexee bàyyi, déedéet. Sunna la. Sunna mooy njàngalem yonante bi, njàngalem yonante bi deesu ko foowe. Loolu képp ku ci sa xel dem, waroo watu, waroo lewi say we. Waaye buñ ne sunna la rek nga ne ah sunna kon bokkut ak farata, kon daal bu la neexee def, déedéet. Sunna nekkul lu oyof, ñu bari dañuy jum ci loolu. Waaye ndax Yàlla moo ne lu leen yonante bi wax def leen ko. Kon nag boo jëfewut sunna, na la wóor ne jëfewoo waxe Yàlla. Wallahu aalam. Doonte ci àtte duñ bokk. Mbokk mi laaj julli gi yoor yoor ban heure lay tàmbali. Julli gi yoor yoor day moom daanaka bu 8h30 jotee rek, diggante yooyu la, 8h30, 9h, 9h30 ba 11h nangam, waaw, diggante yooyu lay doon incha Allah. Kon daal bu 9h jotee rek mën ngaa julli julli gi yoor yoor. Ñaata rakka la? Mën ngaa julli ñaar, bu la neexee ñeent, bu la neexee juróom benn, bu la neexee juróom ñett, yaay xool la nga man. Saar wu la neex rek mën ko ko caa jàng. Wallahu taala a'lamu sawaab wa ilayhi almarji'u wal ma'ab. Noo ngi ñaan Yàlla lépp luñ ci jub mu jéggal nu ko, di dogal ngànt waram xam-xam yi. In uridu illa al islaha mastata'tu, wallahu taala a'lamu sawaab wa ilayhi almarji'u wal ma'ab. Ñu ngi ciy jaare di ndokkeel mboolem jullit ñépp, moo xam ñi nga xam ne Yàlla dogal na ñu defoon seen tabaski tey ji ci talaata ji, Yàlla na Yàlla nangul leen. Xëy na lañ def bëgg lu baax rek la, dañ ko natt ba defee ne jub na ca diine rek, Yàlla na Yàlla nangul leen. Ñi nga xam ne dañuy tabaski suba ci àllarba ji tey natt ko ci diine, am fuñ sukkandiku ba jàpp ne bis bii mooy seen tabaski, ñu def ko, Yàlla na Yàlla nangul leen, boole nangul ñépp, te Yàlla may ñu ak maanu ba duñ dugg nag ci mbiri jullit ñi di am ku ñuy sikkal ak di am ku ñuy xas. Loolu boo ko defee rek da ngay yàq sax jaamu Yàlla. Nag defal li la doy ci diine, ginnaaw rek na nga ko dëppale ba gis ne lii jaar na yoon nga def ko, incha Allah. La ci des nag ak maanu moo ca tege. Ñu ngi baalu xaq ñépp nag ci kàddu yeeg di ko tàmbalee suñ borom, di jéggalu suñ borom, di jéggalu yonante bi sallallahu alayhi wasallam mi ñuy jéem a nekk ci diine ji ko Yàlla yónni woon, nga ne moom rek moo yeyoo woon war cee wax. Ñu ci napp na bi lépp luñ ci juum rek Yàlla nañu ko Yàlla jéggal, Yàlla na Yàlla def lépp lu ñuy wax ñu bañ ko teg ci bakkan, waaye ñu cee jéem a góorgóorlu bañ cee wut àdduna, waaye Yàlla dëppale ñu ak njub ga, luñ ca juum mu jéggal nu ko, di dogal ngànt ci borom xam-xam yi. Incha Allah di baalu xaq ñépp lu ñu wax wala lu ñu wax nu ñu war a waxee noonu, wala kàddu gu xaw a diis lu mën a ñu ngi koy baalu xaq ñépp. Ñaan Yàlla mu may ñu tabaski gi ñu romb ko ak jàmm, te buy ñëwaat fi fekk ñu fi yàgg ñu fi fekk, waaye ñu koy dundal na ni ko sunna bëggee. Yàlla dañu dëppale ak lim bëgg ñu jaamoo ko ci wàllu jullee koor ak lépp lu mën a doon. Yàlla feebar bi suñ borom jëlee ko fi tam musal ñu ci, ñim dal suñ borom teggil leen ko te teggi ko ci àdduna bi. Di baalu xaq ñépp. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.